Salaam salaam sama gars yi, dal leen ak jàmm ci Tech Pro. Tey nag dañoo dikk bëgg leen a indil benn application bi nga xam ne yaakaar naa ne yéen ñëpp da ngeen ko soxla, surtout yéen ñi nga xam ne da ngeen di faral di montage application bi di PicsArt, ngeen di bëgg di supprimer seen arrière plan photo mu leen di coûter 10 minutes. Tey nag application bi dañ leen ko bëgg présenté bis boo ko xam ne yaakaar naa ni booy dindi sa benn photo, sa benn arrière plan rek ci photo, du la coûter sax une minute bu fekkee ne xam nga application bi. Tey application bi moom leen bëgg a présenté. Mais balaa loolu, bu fekkee ne da ngay doog ak seen bi nii, abonné ko, ñu ngi lay ñaan nga abonné te nga activé cloche notification bi. Ñu ngi lay ñaan tamit nga seen vidéo bi aussi tamit ñu ngi lay ñaan nga partagé ko. Boo amee benn question booy laaj, mën nga ko posé ci commentaire. Bu fekkee tamit vidéo bi neex na la aussi, ñu ngi lay ñaan nga commentaire nga gën ñoo motiver. Kon application bi, fekkee ne yow Android nga yor, mën nga ko télécharger sa téléphone. Mais bu fekkee ne yoroo Android, iPhone nga yor wala ordinateur, dinaa la wan ndax ngay def pour mën koo utiliser ci fin vidéo bi, incha Allah. Kon yow mi nga xam ne da nga ko bëgg a télécharger, da ngay dikk ci Play Store bi. Boo dikkee ba ci Play Store bi, nga dikk ci barre de recherche bi. Boo dikkee, da ngay bind Remove BG. Remove BG, da ngay def R, def E, def M, def O, def V, def E, def BG, muy Remove BG. Après nga ok. Bis boo ok, gis nga lim lay indi moo nekk nii. Fii nii daf lay bind, daf la fay war a bind installé bu fekkee ne téléchargé goo ko. Wante ñun dañ ko téléchargé ba pare. Bu fekkee ne yow téléchargé goo ko, da ngay dikk fii daal di bës installé. Boo ko installé pare, ñu daal dem si biir application, ñu dem si application ban la. Gis nga application moo nekk nii. Boo dikkee da ngay cliquer, mais moom connexion moo koy doxal, wante noonu la gaawee ci dindi arrière plan photo bi, te aussi da koy dindi ci dindi bu jéggi doyo bu rafet. Exemple, ñu dem jël suñ benn photo fii, ñu xool suñ benn photo fii. Exemple, ñu jël comme photo Seydina Ousmane Sonko bi. Après ñu xaar sin ka xaar na liñ xaar sax matul 5 secondes sax mu dindil ñu arrière plan bi. Bu fekkee ne pare nga, da ngay bës fii download. Fii nii yaa ngi gis. Après boo bësee download, nga xaar mu téléchargé wu. Instant bi photo bi mu ngi ci sa galerie, saa yoo ko soxlaa ci montage mën nga koo dem jël. Aussi bu fekkee ne yow da nga ko bëgg di utiliser te soxla di télécharger application bi muy feesal sa téléphone, ñëwal ci sa compte, ci sa Google. Bu fekkee ne yaa ngi Google, nga daal di dugg. Boo duggee moom, nga daal di bind Remove BG. Boo bindee Remove BG, waaw, Remove BG, waaw, moom ni mu amee application noonu la amee site. Site bi nag moo nekk nii, ñu bës ko. Ok, gis nga, waaye man application bi laa pour may utiliser. Après nga bës fii. Boo bësee, bu fekkee ne iPhone ngay utiliser wala sa ordinateur, mun nga koo jaaree fii si site bi. Après nga ñëw fi ñuy télécharger image, nga daal di bës foofu moo nekk nii. Boo ko bësee, nga daal di ñëw sa galerie, nga daal di choisir benn photo. Exemple, ñu dem jëlaat benn photo fii, ñu jëlaat benn photo, jëruñu sori, kon mën nañoo jël photo Al Muntaxa bi. Waaw, ñu daal koy bës. Gis nga, ñu xaar photo Al Muntaxa bi ñu mu recharge. Waaw, gis ngeen, léegi mu dindil ñu arrière plan bi. Waaw, comme dindil nañ ko nii, comme ni la wonoon léegi. Bu fekkee ne da nga ko bëgg a télécharger, comme fii rek ngay bës, après mu wàcc sa galerie. Kon gars yi, vidéo bi loolu la woon, fii lañ koy yemale. Ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné te activé cloche notification bi, bépp vidéo bu ñu dugal nga daal koy mën a am. Ñu ngi lay ñaan tamit nga daal di seen vidéo bi aussi. Boo amee benn commentaire wala vidéo bi neex na la aussi, ñu ngi lay ñaan nga wax ko ci commentaire yi.